بآله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. بآله وأصحابه أجمعين.
Di ziyaara ñëpp, di baalu àq ñëpp.
اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا.
Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala Yàlla ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc
اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام.
ya ñu xam ak ya ñu xamul, yi ñëw ak yi ñëwagul. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp,
Tey nag mu am ñaar yu tombe, muy bésu aljuma ak weeru rajab.
di ziyaara ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala Yàlla ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc ya ñu xam ak ya ñu xamul, yi ñëw ak yi ñëwagul.
Weer wii di weeru rajab dafa bokk ci weer yi nga xam ne sunu boroom moo santaane ñu wormaal ko. Tey nag mu am ñaar yu tombe, muy bésu aljuma ak weeru rajab.
Da bokk ci ashhurul xurum yi.
Yàlla subhaanahu wa taala ne inna iddata shuhuuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi.
Weer wii di weeru rajab
Dafa bokk ci weer yi nga xam ne sunu boroom moo santaane ñu wormaal.
yawma xalaqa allahu samawati wal ard minha ashhurun xurum dalika diinul qayyim fala tazlimu fihi anfusakum wa qatilul muminina kaffatan kama yuqatiluna kaffa.
Da bokk ci ashhurul xurum yi. Yàlla subhaanahu wa taala ne inna iddata shuhuuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi. Borom bi ne yawma xalaqa allahu samawati wal ard minha ashhurun xurum dalika diinul qayyim fala tazlimu fihi anfusakum wa qaatilul muminina kaffatan kama yuqaatiluuna kaffa.
Weer yi Yàlla wormaal wala weeru at bi fukki weer la ak ñaar. Yàlla nee na at fukki weer ak ñaar la am. Ci jullit yi
Mu ngi tàmbalee ci muharram. Borom bi ne weeru tamxarit, muharram, safar, rabiul awwal, rabiul thani, jumaadul ula, jumaadu thaniya, rajab muy septième mois, saabaan, ramadan, shawwal, dul qaada, dul hijja, muy weeru tam.
muy weeru tamxarit, weer yi Yàlla wormaal wala weeru at bi fukki weer la ak ñaar. Yàlla nee na at fukki weer ak ñaar la am. Ci jullit yi mu ngi tàmbalee ci muharram
Yàlla nee na fukki weer ak ñaar mu tombeeg 365 jours.
weeru tamxarit,
Muharram, safar, rabiul awwal, rabiul thani, jumaadul ula ak jumaadu thaniya, rajab ak muy septième mois saabaan, ramadan, shawwal, dul qaada, dul hijja.
ñetti téeméeri fan, juróom benn fukki fan juróom wala ak juróom benn. At bi noonu la toll si day bis.
Yàlla ne nag ma jël ci ñeenti weer yoo xam ne maa ngi tuddee weer yi ñu wormaal, weer yi ñu respecté.
Yàlla nee na weer ak ñaar mu tombe 365
300 fan, muy zul hijja ak juróom benn fukki fan, zul qaada juróom wala ak juróom benn, ak muharram ak rajab muy weer wii.
weeru tabaski mooy weer wi topp ci weeru tabaski, bi noonu la toll si day bis.
Kon ñetti weer yi dañoo kole, muy zul qaada, zul hijja ak muharram.
Yàlla na nag ma jël ci ñeenti weer yoo xam ne maa ngi tuddee weer yu wormaal, weer yu ñu respecté,
Weer bi nag dafa détaché wu, taxawloowul ak ñoom. Muy zul hijja weeru tabaski, zul qaada mooy weer bi topp ci weeru tabaski, ak muharram ak rajab muy weer wii.
Yàlla ne nag weer wi araamal nañu tooñ ci jamono yëpp, waaye weer wi moo si rawati, muy weeru muharram asax weeru rajab.
Kon ñetti weer yi dañoo kole, muy zul qaada, zul hijja ak muharram.
Weer yëpp tooñ araam na ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne Yàlla moo ko ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma
Weer bi nag dafa détaché wu, taxawloowul ak ñoom. Yàlla ne nag weer wi araamal nañu tooñ ci jamono yëpp, waaye weer wi moo si rawati, muy weeru muharram asax weeru rajab.
xaramtu zulma ala nafsi, wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu.
Weer yëpp tooñ araam na ci.
Yonent bi nee na Yàlla nee na, loolu lañ wax xadiisul qudsi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne Yàlla moo ko ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma,
Yonent bi nee na Yàlla nee na man sama bopp araamal naa tooñ ci yéen, waaye ma def xaramtu zulma ala nafsi, araamal seen diggante, kon bu leen tooñante.
ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu.
Kon tooñ ci jamono yëpp la araam.
Yonent bi nee na Yàlla nee na, loolu lañ wax xadiisul qudsi, waaye rawate na yonent bi nee na Yàlla nee na man sama bopp araamal naa tooñ ci yéen,
Jamono yëpp la tooñ araam. Ci weer wii ci weeru rajab. Dafa mel ni ni Yàlla di wax ne xaafidu ala salawaati, fonk leen julli yëpp, waaye nag rawate na salaatul wusta, mu seppi si salaatul wusta.
waaye ma def ko mu nekk lu ñu araamal seen diggante, kon bu leen tooñante. Kon tooñ ci jamono yëpp la araam. Kon noonu la sunu borom soppee ci at bi fukki weer yeeg ñaar mu soppi si ñeenti weer, mu rocc si ñeenti weer yoo xam ne moom la gën a fonk.
Jamono yëpp la tooñ araam waaye rawatina ci weer wii di weeru rajab. Dafa mel ni
Mu ne leen da ngeen fexe ba weer yi ngeen wormaal.
ni Yàlla di wax ne xaafidu ala salawaati, fonk leen julli yëpp, sunnaal na nit di si woor.
Yonent bi sunnaal na nit di si woor, waaye nag rawate na salaatul wusta, mu seppi si salaatul wusta.
Su la neexee ñaari fan, su la neexee ñetti fan, su la neexee fukki fan, waaye su la neexee weer bi yëpp.
Kon noonu la sunu borom soppee ci at bi fukki weer yeeg ñaar mu soppi si ñeenti weer, mu rocc si ñeenti weer yoo xam ne moom la gën a fonk.
Ndax sunna la, soo ko deful doo ci am bàkkaar.
Mu ne leen fexe ba weer yi ngeen wormaal.
Yàlla ne nag weer wii Daganul benn attaqué si beneen réew guerre.
Yonent bi sunnaal na si woor.
Loolu nag su koy wax na nit jullit la
Sunnaal si woor. Su la neexee 2 fan, su la neexee 3 fan, su la neexee 10 fan.
Waaye Yàlla nee na Suñ leen songee si weer wi na ngeen riposté.
Waaye weer bi yëpp. Am bàkkaar. Suñ leen songee xeex si weer wi na ngeen riposté.
Yàlla ne nag weer wii daganul benn réew attaqué si beneen réew guerre.
Yawma xalaqa Allahu samawati minha ashhurun hurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fihi anfusakum.
Loolu nag su koy wax Waaye Yàlla nee na suñ leen songee si weer wi na ngeen riposté.
Qaatilul Suñ leen songee xeex si weer wi na ngeen riposté, bu leen toog ci seetaan.
Suñuy xare
12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa Allahu samawati wal ard minha ashhurun zalika diinul qayyim fala tazlimu fihi anfusakum.
Kon weer wi weer Weer wii nag la Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
Waaye nag kama yuqaatiluunakum kaafa.
Ganale
Xare ak yéen ci weer wii na ngeen riposté, bu leen toog ci seetaan.
Suur ko bu njëkk bi.
Kon weer wi weer
Dafa judduwaale ak weer wi.
Teddaange bu njëkk bi dafa judduwaale ak weer wi. Ñaareelu teddaange dafa dab weer wi.
Weer wi
Ndax yonent bi gane na àdduna ba am Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñett wala 50 at yu toll yu si yem kepp si la ko sunu boroom woo farataal si moom julli dafa judduwaale ak weer wi.
Si la Yàlla woo yonent Yàlla 50 at ak ganale Suur ko bu njëkk bi
Teddaange bu njëkk bi dafa judduwaale ak weer Ñaareelu teddaange gi nag dafa dab weer wi.
Ndax yonent bi ko Yàlla yónnee 10 at santaane wul.
Ndax yonent bi gane na àdduna ba am 50 mooy fexe ak di gëm Yàlla boole ko laa ilaaha illallah.
Lenn rek la santaane wala 10 at yooyu yëpp
dala xuulu laa ilaaha illallah Moo tax si lislaam kuy saxoo laa ilaaha illallah kenn du ko wax yéeféer.
farataal si Ndax yonent bi ko Yàlla yónnee 10 at ak 10 at
kuy wax laa ilaaha illallah di ko génne si gémmiñam.
Lenn rek la santaane amoo droit di ko yéene.
mooy fexe di gëm Yàlla boole ko laa ilaaha illallah.
10 at
yooyu yëpp dala xuulu laa ilaaha illallah taslimu.
Bi mu demee ba am
Moo tax si lislaam kuy saxoo laa ilaaha illallah kenn du ko wax yéeféer.
Sunu borom yónni Jibril.
Am na ñu ne mu ko fekk yaay néegu yaay Ummu Haani di sëru Imam Ali.
Kuy wax laa ilaaha illallah di ko génne ci gémmiñam Am amoo droit
Am ñu ne déedéet mu ko fekk si Kaaba.
Ndax loolu moo samp.
Jibril ne ko sunu borom moo la woon woo ngar. Jibril ne ko sunu borom moo la woo ngar.
Bi mu demee ba am 10 at
Mu sunu borom formalité yi ñu war a def yëpp mu def. Am na ñu ne mu ngi ko fekk si yaay yaay Ummu Haani Imam Ali.
Jibril ànd ak moom ak benn daaba bu ñuy wax Al-Buraq.
Am na ñu ne déedéet mu ngi ko fekk si
Yaakaar naa ne loolu yàgg ngeen ko dégg si gàmmukat yi, du jar ñu fay taxaw.
Jibril ne ko sunu borom moo la woon woo ngar. Mu ànd ak Al-Buraq moo la woo ngar.
Jibril ne ko sunu Jóge foofu
jaar ci asamaan yi. Formalité yi ñu war a def yëpp dégg ñu def ni gàmmukat yi di wéyee.
Yaakaar naa
Yaakaar naa ne asamaan Al-Buraq Yaakaar naa ne loolu yàgg ngeen ko dégg si gàmmukat yi, du jar ñu fay taxaw.
Jibril ànd ak moom ak benn daaba bu ñuy wax ak la mu waxanteeg moom. Yàlla nag moo nettali si Alquran al waaye al mi'raaj wi foofu jaar si asamaan yi.
Mu ànd ak Al-Buraq sunu borom moo ko Yàlla Yaakaar naa ni
Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa.
Am na fu mu ko fekk ak la mu
Sell ñeel na borom bi nga xam ne moo rañaane jaamam ba.
Yàlla nag moo nettali si Alquran mooy
Kon nag li ñuy jàpp wala li ñuy war a xam waaye al mi'raaj wi Garaat bi gën a rëy si moom mooy mu nekk jaamu
sunu borom moo ko nettali. Yàlla Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid aqsa.
Garaat bi gën a rëy ci moom. Boo gisee Yàlla di tagg yonent bi rek du ko wooyee benn tur dul jaam. Sell ñeel na borom bi nga xam ne moo rañaane jaamam ba.
Moo tax sunu borom saa yooyu julli bay sujjóot ci moment bi ngay sujjóot ci nga gën a jege sa borom Yàlla di wax wasjud waqtarib.
Kon nag li ñuy jàpp wala li ñuy war a xam mooy nit ki
Saa yooyu sujjóot jaamu borom da nga jël jëmm garaat Boo gisee Yàlla di tagg yonent du ko wooyee benn tur dul jaam du dar biir bi.
Garaat bi gën a rëy si moom mooy mu nekk ndax wala bi gën a tedd sa kanam Tey waa ji soo xàccoon di ko
Lu muy def yëkkate loxo lay lay def.
Moo tax sunu borom saa yooyu julli bay sujjóot ci moment bi ngay sujjóot ci nga gën a jegee sa borom Yàlla di wax wasjud
Ndax xam na ne foofu la bagage fa la bagage nekk, fa la cerveau nekk.
Saa yooyu gën di sujjóot rek di gën a jege sa borom da nga jël jëmm wala béréb bi gën a tedd sa kanam kanam tas tey waa ji soo xàccoon di ko dóor
Ndax fa la cerveau nekk, bopp doomu aadama tojee cerveau bi dee lay def wala kenn du dar biir bi. Lu muy def yëkkate loxo lay dal lay def.
Kon sunu borom woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax xam na ne foofu la bagage nekk. Ci bopp fa la bagage nekk, fa la cerveau nekk.
Mu ànd ak Jibril
Ci guddi googu ñu dem baytul Diggante boobu moom la ñuy wax al moom la Yàlla di nettali subhaana alladi sell ñeel na borom bi nga xam ne asra bi abdihi moo rañaane jaam moom rañaan wala waaye mooy voyage nocturne.
Fa la cerveau nekk. doomu aadama tojee cerveau bi dee lay def wala sell ñeel na Kon sunu borom woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy tukki guddi.
Mu ànd ak Jibril.
Asra bi abdihi laylan mu jóge Makka ila al masjid al aqsa.
min al masjid al haram, Diggante boobu moom la ñuy wax al isra.
Muy fii
moom la Yàlla di nettali ne subhaana alladi, sell ñeel na borom bi nga xam ne asra bi abdihi, moo rañaane
jaam, moom rañaane wala koy wax, waaye israélien yi si tubaab mooy voyage Mooy
ñuy toroxal jullit yi. te kenn du wax.
Asra bi abdihi laylan
min al masjid al haram, mu jóge Makka ila al masjid al aqsa jëm Jérusalem,
muy fii Palestine nekk.
Te nag nga xam ne mu nekk ñu ngi bundu xataal julli ci guddi.
julli Kon Yàlla ne ko rañaane ci
bundu xataal indi ay nit ñoo xam ne mosuñu faa Yàlla sampal leen fa réew ñuy toroxal julli
dëkk, mooy israélien yi ayatina, te kenn du wax.
Dama ko rañaane pour wan ko samay
ku ci discours bu dëgër sax ñu ne terroriste
yóbbul boppam. Loolu mu moo jaaxal yéefaru Màkka yi.
te nag
Yéefaru Màkka yi bi demee ba ñibbisi, daanaka mu ngi dem 23 heures ñu ne Yàlla lan moo tax nga rañaane ko?
Kon Yàlla maa ko rañaane ci avant
Yàlla ne ko li
ci distance boo xam ne 3 mois lañ koy dox.
Dama ko rañaane pour wan
mu jóge Makka dem Baytul Maqdis, dem wuy ji boroomam.
jóge fa
Bés boobu mu ngi koy woo fi yéefaru Màkka yi.
moo jaaxal
Tegtalewul nag
yéefaru Màkka yi bi yonent bi demee ba ñibbisi, mu ngi dem 23 heures ci wax Yàlla mu kawe bi joxañ ca kaw.
tegtalewul Yàlla avant fajar Ci distance boo xam ne 3 mois lañ koy dox.
Makaani
mu ngi si bépp.
Mu jugee Màkka.
Kon Yàlla su nekkee si kaw màkk
jóge fa dem wuy ji boroomam.
Su nekkee penku màkk na.
Bés boobu mu ngi koy woo fi ula.
samaawaati Su nekkee tegtalewul nag Yàlla
bët gànnaar màkke na bët saalum. Yàlla mu
tegtalewul Yàlla si kaw la nekk de. Da ngay gis koo xam ci waxe Yàlla mu kawe bi joxañ ca kaw.
Ndax lii wane loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu décollé di dem ànd ak Jibril, bi mu demee ba sori daa dajeeg benn malaaka.
Kon Yàlla su nekkee si kaw màkk na si suuf. Mu laaj Jibril foo jëm.
Su nekkee penku màkk na Jibril laaj malaaka bët gànnaar màkke na bët saalum.
moo ma woo. su nekkee foo jëm rek sama borom Yàlla mu ne Yàlla ne huwa maakum aynama kuntum, Yàlla ko wax.
Ndax lii wane loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu décollé di dem Yàllaa ngi bi mu demee ba sori daa dajeeg benn malaaka Mu ne ko foo jëm?
ànd ak Jibril, di wàcc. Aadama war na rus boroomam. Mu laaj Jibril foo jëm, mu ne ko sama borom ko moo ma woo.
Doomu aadama war na
Jibril laaj malaaka mu foo jëm, mu ne ko sama borom woo, moom ngi wàcc.
Ci dem àll su nekkee defee
ku ne Yàlla ne ndax toilette am na lu aynama
Huwa maakum su nekkee ci àll la koy defee ne muuroo kaala.
Huwa maakum aynama fu ngeen mën a nekk Yàlla ngi Yàlla.
Dama ko wax mu ne ma ngir rus Yàlla.
Doomu aadama war na rus boroomam,
ndax foo nekk mu lay gis.
Doomu aadama war na rus boroomam, moo tax borom
Kon aqida bi naan Yàllaa nga ca kaw.
Waa ji dem àll ngir baatu moo leen jaaxal.
su nekkee defee ko ci toilette Toilette am na lu ko couvrir.
Loolu
su nekkee ci àll la koy defee ne muuroo kaala.
Bés dama ko wax sëriñ
Bi mu yéegee Baytul Maqdis jiite fa malaaka yi.
Te ju farataala gu ñu julli de. Julli ñaari rakk moo amoon, julli ñaari rakk.
Foo nekk Kon aqida bi naan Yàllaa nga ca kaw. Julli ñaari rakk yooyu mooy ash-shahiiq wa zafir
ash-shahiiq moo leen jaaxal.
Mooy inspiration ak respiration, sa noyyi bi génn ak sa noyyi bi dellu si, nga fexe ko contrôler. Bi mu yéegee Baytul Maqdis jiite fa malaaka yi.
Doo si Simili te ju farataala gu ñu Julli ñaari rakk moo amoon, julli ñaari rakk.
Benn simili. Julli boobu ñaari rakk yooyu loolu lay symboliser.
Julli ñaari rakk yooyu
mooy ash-shahiiq wa zafir,
mooy inspiration ak respiration, sa noyyi bi génn ak sa noyyi bi dellu si.
Ma wan ko samay kéem,
nga fexe ko contrôler.
Doo si sànq benn simili.
Ci ay kéemtaanam, ndax kéemtaan yamu ko wan Nettali ñu nettali wuñu ko.
Benn simili. Te yonent bi amul
ñaari rakk yooyu loolu lay symboliser.
Lu tuuti la si nettali, ubbil na ko àjjana, ubbil na ko safara, wan ko mbindee ci fa nekk.
Loolu Yàlla moo ko nettali. Yàlla ne dama ko ma wan ko samay kéemtaan.
Wan ko koo xam ne dañuy ñor di Li ñuy ñor di rek muy gën a kéemtaanam, ndax kéemtaan yamu ko wan nettali ñu nettali wuñu ko.
Yonent bi laaj Xanaa li mu def war naa
Te yonent bi amul droit nettali ko.
Mu ne ko kii
Lu tuuti la si nettali, ubbil na ko àjjana, ubbil na ko safara, wan ko mbindee ci fa nekk, wan ko koo xam ne dañuy ñor di làmmiñ ba fu mu yem.
lu ko wóor Yonent bi suñu borom wan ko yu bari.
Li ñuy ñor di rek muy gën a taaween.
Ayatina comme que
Yonent bi laaj Jibril ne ko waa kii moom mu jógee foofu, loolu mooy al isra, mu déparé Baytul Maqdis jëm ci boroomam.
xanaa dafa Day wax rek.
Suñu boroom nettali ko suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
Yonent bi
Mu jege boroomam ba tolli comme xalaat xocc
diggante bi mu jegee borom dafa gàtt.
Fa awxaa ila abdihi maa wax al Isra, mu Déparé Baytul Maqdis jëm ci boroomam.
Mu jógee foofu, loolu jaamam la mu ko wax. Loolu Ñoom ñaar ñu ko séq, moom ak jaamam.
Suñu boroom nettali ko suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
Alayhi wa alihi wa sallam.
Mu jege borom ba toll ba mu xalaat xocc.
Yonent bi dem Wax ak boroomam bi mu jegee
Diggante bi mu boroom jox ko 50 julli. Fa awxaa ila abdihi maa awxaa. Mu wax yu jaamam la mu ko wax.
Te xam nga ne mu ngi rombe woon Moussa Loolu nag Ñoom ñaar ñoo ko seen.
ci juróomeelu asamaan si.
Moussa alayhi salaatu wasalaam.
jaam Bu si yonent bi waxul dara, bi mu rombee Moussa dem rombaat Moussa ñëw.
Mënoo ci am dara. Sallallahu alayhi wa Yonent bi dem wax ak boroomam, jox ko
ci cinq cinquième asamaan sixième asamaan, romb na Adama, romb na Idris, waaye laaj ñu ko.
Te xam nga ne mu ngi rombe woon Moussa
ci juróomeelu asamaan si. Mu ne ko jox na ma Mu ne ko nga ne ma, mu ne ma bi mu rombee Moussa dem rombaat Moussa ñëw.
Moussa alayhi salaatu wasalaam. Yow sama xeet sa Sama xeet romb na ci cinquième asamaan, sixième asamaan, romb na Adama, romb na Idris, waaye laaj ñu ko.
Mu doole sa xeet te ñoo leen gën a gudd Temps xeet day nekk temps 50 julli bari na lool.
Mu ne ko lan la sa borom Mu ne ko jox na ma juróom.
Moussa nag Mu ne ko nga ne ma, mu ne ma suñu borom su mu ëpp
ni ma ko waxee xam yow sama xeet farataal sa doole, yow daanaka doo foo lekkee ceeb. Sama xeet mu ëpp doole sa xeet.
Mu ne ko demal
Te ñoo leen gën a gudd fan, te ñoo leen ëpp yaram.
borom yërmande la Te ñoo leen ëpp temps.
Mu dem Di baagan saa yu ñëwee Moussa ñuy wàññi.
Sa temps xeet day nekk temps xat.
Saa yu demee Moussa ne ko
50 julli bari na lool.
Ba mu des juróom.
Moussa nag ni ma ko waxee xam nga.
Muy juróomi julli ñuy julli suba.
Suñu borom su nekk woon dafa farataal 5 julli, doo daanaka doo foo lekkee ceeb. Bi mu ñëwee mu des juróom.
Mu ne ko
Moussa ne ko tee ngaa dellu sa borom.
Borom yërmande la.
Ah, dëgg
Mu dem di baagan saa yu ñëwee Moussa ne ko dellu, ñuy wàññi.
Juróom.
Saa yu demee Moussa ne ko dellu. Soo demoon yitte
5 julli yi lu gën a néew loolu laa joxoon sama xeet
te respecté wu.
Te xam naa ne nag sa xeet dina am ñoo xam ne duñ ko matal de.
Bi mu ñëwee Mu des Moussa ne ko tee ngaa dellu sa borom.
Moo tax gars yi Pour julli yi fu nekk la ñuy làkk. Sëñ diw jox na ma dog yoo xam ne su ma ko defee moo remplacé juróom. Sëñ diw moo may gàddu yóbbu ma àjjana. Sëñ si poosu sëñ diw laay dugg. Ngëp gën a néew si loxo dugal ci àjjana.
loolu laa joxoon sama te respecté
Yooyu yëpp c'est des faux problème, dara taxawu si.
Te xam naa ne nag sa xel dina am ñoo xam ne
duñ dara taxawu si.
Moo tax gars yi fu nekk la ñuy làkk.
Yonent bi da doon xëy di yeete julli Julli suba fëgg néegu
fu nekk la ñuy làkk. Sëñ diw jox na ma dog yoo xam ne su ma ko defee sëñ diw moo may gàddu yóbbu ma àjjana.
ne ko Fatima jugal Si poosu sëñ diw laay Fatima jugal julli. Ngëp ngeen diw sëñ diw moo ñu ngëp si loxo dugal yooyu
Ëllëg yow xiyaam du mën a mënal dara si péncum Yàlla.
Loolu kay wax
Dara tax lu wax ju leer la.
Yonent bi da doon xëy di yeete julli suba fëgg néegu te kooku yonent ne ko Fatima jugal sëriñ ñi ay nit yu baax lañu.
ay doomu Fatima laa ughni anka min Allahi
Fatima jugal julli. Yonent bi moo mënul Te lii xiyaam du mën a mënal idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun.
gàddu loolu. Ëllëg yow al ansaaru yawma Loolu kay wax ju leer, lu wax ju leer la.
Ëllëg yawmal xiyaam
Wax ju leer la.
Sa sëriñ su la gisee Te kooku yonente la.
Soo moytul du taxaw.
Te ñun sëriñ ñi fi am fi ay yonente,
Du taxaw de. Ay nit yu baax lañu.
Kon yonente bi moo mënul Moo tax yonente bi muy génn àdduna li mu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun.
gàddu loolu. Al ansaaru As-salaa wa ma malakat aymaanukum.
Ëllëg yawmal xiyaam fonk leen seen jaam.
Sa sëriñ su la gisee Soo moytul du taxaw.
fonk leen julli. Lii la Yàlla teg seen loxo muy seen jaam wala
Du taxaw de.
Kon loolu nañ ko fonk.
Man dama dul Moo tax xel du nangu farataal si yow dara.
Yonent bi muy génn àdduna li mu mujjee dénkaane As-salaa as-salaa wa ma malakat aymaanukum.
Farataal si Ibrahim Sunu borom ne la def ko moom tamit farata la si moom.
Fonk leen seen jaam julli, fonk leen julli ak Lii la Yàlla teg seen loxo muy seen jaam wala ñi ngeen njaboote.
Mu xëy benn bés ne la wàcce naa. Ñu ne diw dañ ko bàyyi Yàlla. Te gis ngeen ci histoire ñoo xam ne xel du ñu farataal si yow dara.
Man dama dul nangu yonent bi si boppam mi nga xam ne lu mu wax Yàlla cautionné Yàlla nangu ko, lu mu wax Yàlla tamponné ko, ndax Yàlla moo ko maa yantiqu anil hawaa.
Farataal Ibrahim Sunu borom ne la def ko moom tamit farata la si moom.
Moo tànn fukki nit fukki nit Mu xëy benn bés ne la wàcce
May Yàllaa leen ne la lu ngeen def du leen Àddina yéen.
ñu ne diw dañ ko may Yàlla. Ñu tuddee leen al ashara al mubasharuun bil fukki nga xam dañ leen bégal ci yonent bi si boppam mi nga xam ne lu mu wax Yàlla lu mu wax Yàlla nangu ko, lu mu wax Yàlla
Te gis ngeen ci histoire ñoo xam ne Te gis nga ñooñu bés bi leen goreelee ci àjjana taxul ñu tamponné ko, ndax Yàlla moo ko ne maa yantiqu anil hawaa.
Moo tax fukki nit ci ruur, fukki nit lu wuuteeg li
tànn di def lépp may Yàllaa leen ne la lu ngeen def du leen lor nitu àddina
parce que ay gor lañ. Ñu tuddee leen al ashara al mubasharuun bil janna.
Si tasawuf dañuy am lu ñuy wax ibadatul ahraar ak ibadatul abid.
Ñooñu bés bi àjjana
Ibadatul ahraar mooy jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla ay gor la.
Taxul ñu jaamu Yàlla du si
ñu àjjana du si ragal safara.
Di def
Da koy defee ngir Yàlla ma ko sant, jaam laa.
Sañuñu ko parce que ay gor lañ.
Yàllaa ma ko sant.
Moo ma bind te demandé wu ma pour ma def ko Nit
Si nit. Am ko ñu wax ibadatul ahraar ak ibadatul abid.
mu def Ndax ñoom ñëpp ruux ruux bi nekk si dafa gën a puissant ruux bi nekk si comme que demandé wu ma lool ci moom.
Ibadatul ahraar mooy jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla bi jaamu Yàlla du si séentu àjjana, La koy defal ngir Yàlla ma ko sant, jaam loolu mooy ma fonk li ma sant. Yàlla ma ko sant. Ibadatul ahraar.
Moo ma bind te demandé wu ma pour ma def su ko neexoon mu def ma golo,
Ibadatul abid nag mooy ko neexoon jannaatun tajrii min tahtiha al-anhaar.
Ndax ñoom ñëpp Ruux bi nekk si dafa gën a puissant
àjjana am na ay pom ak banaana. jaamu Yàlla am na ay ruux bi nekk si xayawaan. Pour lan?
Te comme que demandé wu ma lool ci moom, la may récompensé loolu Kon
Loolu mooy mooy ma fonk li ma sant. Jaamu Yàlla.
Loolu mooy ahraar.
ngir Yàlla Bind.
Bu ñu jaamu
Yàlla ngir ragal safara, parce que safara jaam la ni yow, te soo ko ragalee yaa koy jaamu.
Àjjana am na ay pom Jaamu Yàlla am na ay xuurul ayn.
Al xawfu min anwaa'il ibaada. Lii Muhammad ibn Abdul Wahhab bind na ko ci al usul salaas. Ragal ci xeetu jaamu Yàlla yi la bokk. Kon jaam yow dañ ko bind moom safara, kon nga ne jaamu Yàlla.
Loolu mooy yow ñu bind
Kon soo ragalee safara yaa koy jaamu.
Bu ñu jaamu Yàlla ngir ragal safara,
parce que safara jaam la ni yow, te soo ko ragalee yaa koy jaamu.
Yàlla nee na wa ridwaanu
Al xawfu min anwaa'il ibaada.
Ngërëmu Yàlla moo gën a màgg.
Lii Muhammad ibn Abdul Wahhab bind na ko ci al usul salaas. Ragal.